Man su ma namee yërëmtalu, Yàlla nañ ma suul yóbbu ma Canaba.
Bilaay.
Mais ku jël Ama Baldé, ki nga xam ne une minute bi boo ko tërinee mbër nga, nga jël ko tracé ko, bëriloo ko ba war public bi jàpp benn loxo naan jug leen. Jël Ama Neex yëkkati ko trois fois ci stade bi, jël Nees, jël Basoka, jël Siteu bi mu la attaqué gauche bi nga ñëw def devant arrière di recul ñëw sës ko. Nga jël Nees bi nga xam ne dañ keroog Baye Diaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi ñu ko jëlee dañ ne Nees daa yaa ñëw doon ñaanal dañoo tiit. Nga tënil ko ak loxo bu métti, def naa loxo bu neew yi. Kon bu ma jëlee Ada Fass mi nga xam ni bébé Gouy Gui la waroon bëreel, lamba waxul dëgg rek, su ma tiitee man kon war nañoo xool ban nit la.
Vraiment, oui.
Wax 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 day rafet. Nit bu fekkee ni sax yow li muy wax yow amoo dégg-dégg bu baax, xalaatal fi mu jaar. Ku xamul may kan, man xam naa may kan, te bu dimanche dinaa xam ni man dinañ xam ni man may kan, incha Allah.
Guy gi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Sa combat ak Ada Fass, dañoo gis ni Gouye Gui daan communiqué ci yeneen combat yi ak bii dafa am changement.
Bu bëri.
Waaw, ñu ne lii est-ce que nekkul ni Ada Fass peut-être wala booy bi muy bëree da ko jël ba pare am ci regret, wala beneen bi est-ce que nekkul ni Gouye Gui dafa xaw a ñeme combat bi, le fait que ni liiwul daal, waxuma waxu jël sax, mais le fait que tey combat bi ni mu compliqué wu Ada Fass peut-être fi mu toll ak ni mu ko jëlee que ni dernière chance lan nga siy tontu?
Tu vois. Tu vois.
Non, bi muy aada da ngay jël Fatma, ñun dañoo màgg mature bien, dañoo mature, dañoo mature. Eumeu Sène barki démb, au passage ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla rafetal carrière mu tilmi ko jàmm. Bi muy wax barki démb, bi muy wax ci benn coow bu ndaw bi ñu ko laajee lu wax, wax dëgg Yàlla du ma ci tontu parce que bëgguma di wax erreur. Ñun foofu lañ toll. Man bi may toll niveau bi Ada Fass toll, dama gérer, wax naa ko keroog, mais da koo dagg, moo tax ma dagg ko bu ko yéen ma kon ne gérer bi mooy damaa jàpp samay mag teg leen lu mel ni man bi may bëreeg Mbaye Diouf signature ak Zos yëpp na nga ko indiwaat. Amul ku ma ci teg lu yomb. Ada Fass xajaat bi teguma ko, ñooñ daaw ñu tontu, may wax, moom mooy wax, man du ma tontu, noonu rek la.
Mais sa lëlu bi est-ce que le fait que missile bi mu la sànni ne la li lay daan mi ngi Géejawaay, looloo tax nga gën a lëlu?
Mooy yoon sax.
Parce que Gouye Gui dafa gëjoon génn, Gouye Gui mi ngi toog jàpp ñaamburam, est-ce que nekkul Ada loolu mu la wax daf la gën a may benn force boo xamante ni?
Loolu fu mu àgg maag fa yóbbu. Géewaay ñëpp jàmm lañ ma yéenee,
Bilaay.
Mais loolu bi lan la woon?
fu may yëpp jàmm lañ ma yéenee. Loolu erreur de communication la woon, ñuy naxante rek. Ada liñ ma doon wax noonu, xam naa lu ko pire fuuf ci moom lu dul hors de làmb te waxuma ko. Su ma ko waxoon mun naa dox ci maayanam te dëgg lay doon, mais dama ko teg à côté. Su ma rakk la, carrière am dama ko gàkkal, dama koy rafetal parce que bëgguma mu gàkkee ci man. Ku muy àndal ki muy wax Mamar, dama def sama émission bi ñu doon def bi ma yor taxi bi, ma pare gis appel am, xamee mu ne ma man la Mamar mu Ada Fass. Ma ne ko gannaaw appel yi ma jot yëpp bii ma ci bii laa ci gën a kontaan. Mu ne ma sa émission bi rafet na, merci my boy, Yàlla na Yàlla defal jàmm, barke Alxuraan. Kon nga xam ne ñun duñ ay noon. Kon du yoon tey may wax ci Ada Fass tey loo xam ne nii naan ko dama lay jaxase ak waa Fass wala may wax loo xam du ma ko def. Waa Fass am naa fay supporter. Ni may toogee sama koñ dégg boo yi naan ma Ada Fass, noonu la Ada Fass di toogee Fass ñu naan guy gi rek lañ gëm.
Oui.
Loolu force la, mënul ñàkk.
Dëgg la.
Yonente bi bi mu wàccee bi mu ñëwee Màkka daan ni xul wala axad, dañ ko ne xanaa yonente bi yow da ngay xaru, te mooy ngën gi mi def Yàlla moom la yónni. Ku Yàlla bind ku tax yonente bi lu ko nit ñi wax yow da ngay fon. Ñu ne am 363 Yàlla suñu aajo fajul nga naan Yàlla kenn la. Muhammad bu fekkee da ngaa dof dama sa baay faj la ak yeneen ak yeneen. Sagam Muhammad moo amul woon loolu, man guy gi mënu moo koo am.
Dëgg la.
Li yonent Yàlla Musaa amul woon mënu moo koo am. Ci gàttal ñëpp mënu ñaa bokk bëgg, mais xamal yaay kan, xam sa bopp, xam fi nga jëm tamit.
Dëgg la.
Mais Géejawaay ñëpp pour mu leer, question bi benn la. Barke alxuraanu karim moytuma kenn, billaahi moytuma kenn.
Dëgg la.
Te sama booy yi may toogal nii xam nañ li may wax. Sama buntu kër laay toog, booy chaque jour ñu ni fanaan, man leen fanaan pour lan, fanaan pour lan, barke Alxuraan.
Léegi lu ñu mën a xaar si Gouye Gui ci combat bi, ndax dóor ci put nga génnee, dégguñu la nga ne da ngay lewtoo yóbbu ko ardo, dégguñu la Gouye Gui ne day xeex ak moom wane ko, mais dóor ci put bi mooy lan?
Ah, Ada Fass li mu gën a bëgg, Fatma, Ada Fass li mu gën a bëgg mooy mbër mu dem dal ci kawam. Man dama dul dal ci kaw mbër.
Da ngay taxaw xaar,
Sama doom sax mënul bëri moom, du ma dal ci kawam.
da ngay taxaw xaar.
Jàppal non, déglu dama da ngay wax ma tontu la. Sama doom caamam yi gën a ndaw mi ma gën a bëgg, ñaari doom laa mu jigéen ak bu au passage bi maa ngi koy nuyu sama soxna. Moom daa féeteeg caat mi, ma féeteeg taaw bi. Caam mi ma gën a bëgg, bëgg naa sax faadam ñoom ñëpp, mais kenn ku ne sa xarit. Suñ doon léwantoo su dal sama kaw dabal ci kawam, waxuma nag Ada Fass, dama wax lu leer de.
Xool sama combat ba xam guy gi mos naa songu nit. Li mu gën a bëgg du ma ko ko may. Mais sama tànk yi ñu ko digal, information yi mu jot, dama ko gën a leeralal. Su dawee ñëw forcé sama tànk yi, su dawee ñëw de, bu fekkee li mu wax jugu ci, ci kàttanu Seydina Muhammad ma dëpp ko jël bu ñëpp di coow.
Jërëjëf Guy.
Bu dawee laax, bu dawee ñëw, waxuma nag muy liim liimi, mu daw ñëw ci tànk yi, te pied droit bi laa koy jox incha allah ci kàttanu Yàlla. Ok.
Jërëjëf Guy gi, ñu ngi lay nuyu. Jiliwaat, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ki nga xam ne mooy Lirou Diane.
Ñoo coroxoon ci kii bi quoi.
Guy gi, dañ laa fekk Casamance nga yenu.
Waaw.
Ñu fekk la fi nga xamante ni moom mooy Guinguinéo nga yenu. Yenu Iba Mar, yenu Demba Diop. Léew fi nga xam ne moom mooy fi nga xam moom mooy arène nationale, yéene ko fi.
Arène nationale.
Tey ndax di nga préparé ak sa diggante ak Ada Fass yenu boobu?
Waa Zal, loolu ñu ngi ciy liggéey ak entraîneur ak staff bi. Buñ ci àggee rek, buñ ko waree yenu bu soobee Yàlla, moom loolu jarul wax, mais ñu ngi ciy liggéey bu baax waaw.
Beneen bi topp mooy Eumeu Sène bi muy lim li mu war a may sens dala cee boole.
Waaw.
Parce que xam nga ne combat bi soo ko daanee 95% combat bi taxaw na.
Zal, Eumeu Sène mbër la boo xam ne waxuma la communication la, mais staffam ñoo bëgg a bëre ak man. Eumeu Sène staffam ñoo bëgg a bëre ak man. Man tey ma bëgg a bëre moom nag, man Zal dama ko nangul kooku lim doon. Xam nga tey Balla Gaye man laa dëkkal, liiroo ngi nii toog, man sa wax du ma ko nëbb, mais boo demee ku dàq bëre ci Sénégal man la Eumeu Sène, tegal la ci àdduna ne la Eumeu Sène. Xam lu waral loolu? Damaa gis lim def, mu nekk champion d'Afrique, ñu nangul ko ko, mu yóbbu réew mu fu ne, muy koo xam ni soo ko gisee chaque jour bëñ yi ngay njëkk a gis, yéenul kenn lu ñaaw. Bëgg bëre moom taxul ma wax ko, ñàkk bëgg bëre moom tax mën naa daal Ada Fass jëli bi ñëpp di toog du ma bëre Eumeu Sène, dogal Yàlla bi day tàbbi. Mais nag day nit koo xam ni chaque jour damay dégg communication, may dégg sama communication comme bi muy bëri Sa Thiès, communication bu ko gën a rafet daa am. Combat boobu du nekk, est-ce que nekkul meilleur combat? Làmb noonu la, doo wax ci nit ki lu ñaaw pour bëgg a bëri ak moom, munul nekk. Man Ada Fass mi tey Fatma Dia moo ko dëkk, Fatma Dia moo ko dëpp micro, mu wax ci man wax ju nice. Biñ ma woowee ma leen poy bien sûr damay bëri ak moom, parce que léegi làmb palmarès booratul mbër mi ak mbër mi. One time mun is money la, xaalis la. Bu la joxee lu la jaral bëreel, te jox nañ ma lu ma jaral. Booy bi am na public Ndakaaru, bëgg nañ ko, yaakaar nañ ko, ñu ne ko dugal ci guy gi. Guy gi il est animaux mal blessé la, te fekk nag ñi ko ne animaux mal blessé, ñi ko di information bi dañoo juum, dañoo juum. Yeah.
Mais guy tout le temps damay gis nga communiqué ci sa côté nga xamante mooy sa côté tànk que ne Ada Fass dañ am lu ñu ko ci déy.
Waaw.
Mais est-ce que yow loolu bataille psychologique boobu, yow pièce boobu Ada Fass commencé tout le temps damay dégg ngeen communiqué ne Ada Fass ko digal ne na ñëw song say tànk.
Ngeen Ada Fass
Te pièce boobu ci communiqué bari na. Est-ce que pièce bi commencé ko ci dugg bataille psychologique boobu noonu nga focus ci loolu sur combat bi, Ada Fass ñëw génn feneen xeex ak yow, bëri ak yow beneen façon bu bëri, yaa ngi sóor loolu ci combat bi?
Waaw, mais man bu dimanche nga xam ne ñi ma yor ak ñi ko yor bokkuñu. Bu dimanche nga koy xam, man ay champion ma yor, sama idole di saako yor, ay mag wër ma, ma am champion boo xam ne chaque jour maa ngi déggante ak moom, mu ñëw de Guédiawaye, chaque jour maa ngi déggante ak moom ci yeneen ak yeneen, barke alxuraan.
Est-ce que combat bi mën nañ gis guy gi 2011, guy gi 2012, mbër mu saan xëppoo galaaj nga ñëw raay, parce que combat bi daa xaw a sóor ci côté mystique Ada Fass gis nañ ñu bari dañaa fermé wu ci combat bi.
Non, guy gi 2011 2012 mënul nekk, guy gi 2024 moo nekk. Waaw, yooyu moom mënul nekk. Waaw, yooyu moom bu ma la ko waxee fii nga yor sa micro moo waxee pare nga ni guy gi day fen. Guy gi 2024 moo nekk. Di ñaan Yàlla yaa may ma ci 2024 bi boo ah
Di nga xëppoo bu jël Ada Fass
déggoo li ma la wax, pare nañ lépp, naxante bi jeex na. Léegi li ñuy xaar arbitre génn suñu diggante, stade maa ngi moom a koy gérer.
xanaa fa mu ne tey guy gi yaa ngi boobu ba léegi yaa ngi belli di reetaan ci combat bi.
Non, xam nga keroog dama def signature contrat, avant may nuyoo sama rangoñ fees, gars yi comprendre xamuñu.